Xam nga dañu wax ni xel moo tax ñu wax nit xel. Waaye boo jëloon lem taajal ko xel, mënulaa wax lu mu saf fekk làmmiñ ñëwul. Xaw ma ndax dégg ngeen wax bi walla déet. Ah, li xel di rëy rëy moo tax ñu wax nit. Waaye boo jëloon lem taajal ko xel, mënulaa wax lu lem gi saf fekk làmmiñ ñëwul. Donc loolu cëru làmmiñ la. Waaw, kon nag la mu saf. Waaw kay, moo tax nag ixtilaaful adwaaqi wal masharib loolu moo ko indi. Xam nga di nga gis ñaari nit yu bokk benn filière bu ñuy suivre ca xaqiqa, te seen méthode du man bokk, seen langage du man bokk. Loolu rek la Yàlla doon jàngale ci diggante Moussa ak Xadir. Innaka lan tastatia ma'i sabra. Ah, góor gi wax ma ko bërki démb, wax ma ko man, waaye wax leen ko yéen mustarshid yi, ni ma Moustapha waxal xale yi nañu muñ, waaye nañ ko def muñu xaqiiqa te bañ ko def muñu aada. Ah, nee na muñu aada da ngay toog di tawat rek. Nee na muñu xaqiiqa nag da ngay am pas-pas, jóg taxaw, jóg tëral, seet nooy def. Mu ne loolu mooy muñu xaqiiqa. Ba tax na Yàlla li mu bind fu ko neex rekk mu def ko. Xam nga yonent Yàlla Suleymaan, wax naa leen sax keroog ci waxtaan bi passé, keroog bi mu jub see këru xorondom bi te seetluwu leen, te ki monte garde ci xorondom yi ni yaa ayyuha namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu fa tabassama daxikan min qawliha. Xorondom bi wax gi mu leen wax ni gaaw leen duggaat ci biir, ndax Suleymaan a ngi ñëw ànd ak i gardam ak i protocole am, te mën naa am sax duñu leen gis, te mën naa am sax mën nañ leen maatee te du ngeen ko yëg. Yàlla nag fexe ba ñu transmettre en direct wax bi, Suleymaan dégg ko, mu ree nag, mu ree moom Suleymaan, ndax rek waxin bi xorondom bi wax. Xam ngeen ma laaj leen ca waxtaan wa ni waaw, bu fekkoon ne Suleymaan dafa rencontré leneen lu dul xorondom, est-ce que même comportement bi lay am? Ndax fa tabassama daxikan, est-ce que moom lay wax defaat wala déet? Waaw, pour wax la lu nekk ak contexte ba mu dikkee dañ koy respecté. Ndax toog na beneen yoon moom Suleymaan, ñaari picc di waxtaan ci kawam. Ndeke picc bu góor bi dafa nopp bu jigéen bi. Pour neexal picc bu jigéen bi, mu ne ko gis nga coupole bi nga xam ni moo tiim Suleymaan, bëgg naa la ba boo ma ni woon naa ko daaneel ci kaw Suleymaan, ma daaneel ko ci kawam. Yàlla dégguloo ko wax bi, mu mer. Gis nga fële tabassama daaxikan, fii picc bu góor rekk wax picc bu jigéen pour neexal ko, ni ko boo ma ni woon ma daaneel coupole bi ci kaw Suleymaan, ma daaneel ko. Mu mer, daa di convoqué picc bi wax loolu, ni ko ci fan nga teg sa nobel jaral la Bu la bu jigéen bi waxoon nga daaneel coupole bi ci sama kaw, nga daaneel ko, foo ko teg? Mu ne ko man defoon naa ni xam nga ko. Xoolal loolu. Mu ne ko yow yaa ñu fi bàyyi di, man ma defoon ni xam nga ko. Mu ne ko waxewuma ci lisaanul aql, lisaanu sababa laa waxe, te lisaanu sababa lisaanul junoon. Maanaam làmmiñu cofeel mook làmmiñu pas-pas ñoo yem. Bul teg borom dof la muy wax xamu ko. Waaw waaw, moo tax boo ko àttee ci raison doo dem. Waaw, danga koy àttee rek ci ni fala tollu. Ku ne tollu na ca bis. Waaw, wax loo xamul lan la. Waaw waaw, loolooy tax boo nee waxu jaamur du wax. Dañu wax ni tey goo gis, tey goo gis démb ko tungoom, moo tax mu sut ko. Sëriñ Cheikh ni ba mu des ci Sëriñ Babacar. Waaw, démb goo gis, maanaam al mutaaxir la yaqumu daiman illa ala aktaafi al mutaqaddim. Ke ñëwoon démb moo la tungoom yow mi ñëw tey, moo tax nga sut ko. Seyid Cheikh ni valable na ci ñëpp ba mu des ci Sëriñ Babacar. Moo tax xayarta xukma taqaddum. Loolu waxin la. Gis nga sunu boroom, yonent yépp yëgal na leen ñëw Muhammad, waaye wanu leen alquran. Lu jara déglu la. Yonent yi mujj ñëw yépp, kenn ku ci nekk annoncé na la ñëwu Muhammad. Ba ñaan nat, rawatina Isa ibnu Maryam, ñaan na ko mu annoncé communauté am ñëwu Muhammad. Waaye ñoom ñépp ba ci malaaka yi, bi Yàlla waajalee alquran denc ko, amul kenn kum ko wan, parce que xam na ni Muusa bu bëtam tegoo ci alquran du nangoo indi tawraat. Isa ibnu Maryam bu bëtam tegoo ci alquran du nangoo indi injil. Te il fallait tawraat jiitu, injil jiitu pour ñu xam alquran mooy lan. Moo tax mu nëbb leen ko ba boroom ñëw. Moo tax Jibril sax interprète rek la ci doon, parce que lugatul gayb kenn mënu ko wax fii. Il fallait mu ñëw rek pour ñu interpréter texte bi ci luga al alam hada. Waaye la aju ci yonent bi maîtriser texte ba sax nekkul ci Jibril, ci sunu borom la nekk. C'est direct entre moom ak yonent. Wa innaka la tulaqa al quran min ladun hakimin alim. Bokkul ak innahu la qawlu rasulin karim, bokkul. Waaw waaw. Looloo tax il faut faire attention. Wax naa leen ci waxtaan bi passé, lu tax keroog sunu boroom bi mu jëlee décret bi mu jël pour nommer Adam, wa ma kaana li min ilmin Bil malai al a'la id yaxtasimuun. Waaw, discussion bi doon am ci malaaka yi pour ñu bañ a ñu ñàkk a dëppoo ci décret bi. Te it ma wax leen ni baat bi ñu jiital ci subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Comme laa ilma lana, pourquoi ñu bëgg a sos benn idéologie du soupçon? Idéologie du soupçon moom la mag ñi di wax ci seen biir Xizbul Bahr. Moo tax il faut faire attention. Idéologie soupçon bi jàpp malaaka yi ba ñu juum ci xàqu aadam, ñoom am nañu chance. Chance bi mooy seen bi jeexagul, Yàlla sant na leen ñu sujjóot pour réparer seen erreur. Mais ñoom soupçon bi bañ lu ñaaw a tax, waaye bañ aadama taxul. Lu jara dégg. Moo tax soupçon yi moo indi shukuk yi, moo indi zunuun yi, moo indi al awhaamu satirati lil qulub. Waaw, loolooy tax Cheikh El Hadj Omar el Fouti pour wax la te boobu sharia wàccagul, mu ne opposition bi malaaka yi jël ci wàllu aadam ci seen xaq munkar la. Moo tax ñu sujjóot leen pour réparer munkar bi. Mu ni comme ñoom nag bañ lu ñaaw rekk a taxoon ñu sujjóot loo leen ci, yow mi opposé fekk bañ nit a tax, bañ nga adda ila munkarin azam. Kon noo koy réparer? Waaw kay, parce que sujjóot bi foofu aadama moomu ko. Moo tax ñu bari di daanu ci wàllu alquran. Il faut faire attention. Dan nga gis naar bu jógee ci réewu arab yi ñëw fu mel ni Tiwaawoon, ni dafay visiter si, dafay nuy si kilifa diine yi ci Tiwaawoon. Booba ñu ngi ci daara ji. Te bu ñu duggee ci jàkka ji gis bàmmeelu Sëriñ Babacar, nit ñi taxaw di julli, ñu gedd pour wax ni hada xaraam. Boo leen laajee lu tax mu xaraam, ñu ne yonent bi moo ko wax, moo wax ni bu leen jël seen bàmmeelu yonent yi ak bàmmeelu awliya yi di ko def ay masajid. Fekk dégguñu xadis bi. Foofu masajid firiwul jàkka, firiwul jàkka. Li yonent bi bañ mooy nga sujootal borom bàmmeel bi, loolu la ci jublu. Waaye nga sujootal Yàlla nag mi la dundal yow te rey ki ci bàmmeel bi, kooku beneen dégg la. Ma ngoog mi ne sujud. Moo tax salli ala sajidin, salli ala sajidin qabla alwara faala. Noo koy déggee? Wa taqallubaka fi sajidin. Ok, Maanaam yonent bi la Yàlla wax ni ko fi nga génne, maam yi nga génne, ku ci masa sujootal xërëm amul. Doy na. Ku ci masa sujootal xërëm amul, waxin la. Moo tax kon nag buñ ko ne moom salli ala sajidin qabla al wara, dinañ ko mën dégg. Waaw.